Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Grand Yoff, cité millionnaire. Li fi yëkkati suñu ay tànk nag nekk kilifa gi nga xamante ne ni dañu daal di rek lakk otoom. Lan moo tax ñu lakk oto boobu? Ñan ñoo ko lakk? Loolu moo tax nag ñun waa Wassare ñu daal di koy seet si ngir sekkal ak moom waxtaan. Waaye ñi nga xamante ni dañuy seetaan site bi aussi te bëgg ko jàppale, gannaaw ba mu expliqué mbir yi ni mu demee ba noppi, dinañu joxe li nga xamante ni moo di numéro am. Waaye ci otom boobu nga xam ne dañ ko daal di lakk ni ki démb, problème boobu ñu koy lijjanti sotteegul, am leneen lu doy waar loo xamante ne ni daal dina ci laxasu. Moom aussi dina expliquer cas boobu naka la demee. Dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee ñu daal di xos dugg si waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum. Yéen waa Sénégal yëpp, maa ngi leen nuyu. Man maa am problème.
Tur bi naka la?
Man Pa Waly lañ ma wax, Pa Waly Faramareen. Waly Seck lay bëggee, moom lay bëggee saa su ne. Ñëpp xam nañ loolu ci man. Yàgg na ay lu mat 40 ans bi Waly Seck di génnee ci këram, kër maamam Pikine, di woy ba maamam ne ko sa papa fii la jaar, mu woy woyam boobu. Ci laay doon bëggee ci Waly Seck ba léegi. Fu mu ne nii ma koy bëggee, fu mu toll nii Waly rek lay bëggee. Même samay njaboot suñu xiifee, aw ma dépasse bu mu leen jox, damay teg Waly Seck pour ñoom ñu kontaan. Barke Cheikh Rafal, voilà kon.
D'accord, Pa Waly, tey ñu ñëw seet si la gannaaw problème wala sax nattu bi nga xamante ni moo dal ci sa kaw, ci sa oto bi nga xamante ni moom ngay suturloo di si suturaal say njaboot. Tey ñu daal di koy lakk. Ndax mën nga ñu expliquer exactement mbir yi naka rek la demee?
Mbir mi maanaam nu mu demee, man lu ma ci xam, man damay liggéey assainissement, xam ko lool nag, am ci xam-xam. Chaque guddi waa Sénégal lay wax, dañ may woo nee ma sama kër dafa am problème wala canal nangam dafa am problème, comme lii yaa ngi gis, yéen a gis ndox mi comme lii. Man Pa Waly maa ciy yëngatu ba dem saafara leen ko. Guddi keroog nag damaa dem liggéey guddi gi, balaa fi ma demee ci guddi gi ba liggéey ba fajar, ma wàcc. Bi mu wàccee laa ñëw, ma dajeeg benn waay, fii laa ko fekk sax fi ñuy toog nii. Mu ne ma: "Pa Waly, so oto bi la sappoor ñëwoon di fay." Ma ne: "Ah, lu ñu fay? Xanaa dafa dañ koo taal, parce que oto bi amul batterie. Oto bi amul batterie, nu mu war a takke?" Ma oto bi daal sappoor ñoo ko doon fay. Ma daw wuti oto bi. Ba ma demee fekk oto bi, ma fekk oto bi jeex takk, ñu lakk, mu lakk ba jeex takk, fekk ma ci dara. Ma ne: "Ah, lii de Yàlla la." Comme dama doon góorgóorlu rek, amatuma doole bi may liggéey assainissement bii, ndax assainissement bi doole la, mais yortuma doole bi, mais xam-xam baa ngi fi. Waaye kon bàyyi ma jënd oto bi pour daan ci sama doole, man cee yor sama njaboot. Ma ñëw fekk ñu sotti ko kii essence lañ ko sotti, taal ko. Dégg nga, léegi bu ñu taalee oto bi nag, gars yi commencé nag di sàcc oto bi, di sàcc bagage yi, di sàcc bagage yi. Comme heure yi nii guddi la, mais heure bi gars yi ngi koy sàcc ba mu guddi. Man ma nee nag man damay dem garder sama oto, comme gars yi daa ngi koy sàcc. Léegi li ci des nag, man maa ñàkk di ñàkk les rek, bàyyi ma garder ko, bu bët setee ma jaay ko ferrailleur. Ma dem foofu.
Mais balaa ngaa ñëw ci bi nga demee foofu ak leneen li fi xew ci ginnaaw, ndax yow xam nga ki taal oto bi? Ndax bi nga ñëwee oto yi gis nga kenn koo xamante ni wax nañ la gis nañu bi ñuy taal oto bi wala?
Non, am na benn booy boo xamante ni moom nee na am na ñaari nit yoo xamante ni kenn ki dafa taxaw ci koñ bi, keneen ki ñëw sotti lu muy sotti, mu taal, muy takk. Après ñoom ñaar ñu ànd daw, mais moom xameewu leen. Astafurlah, xamee na leen sax. Kenn ki am na koo xamante ni bu ci taxawee mu ne moom kii la, kooku jël na responsable boobu, nee na gis na leen, ki taal oto bi ak ki mu àndal. Kii taxaw na ci koñ bi, kii ñëw na sotti na essence, taal na, ànd na ñoom ñaar ñu daw dugg ci koñ bii dem. Waaw, mais man nag fekkuma loolu yëpp quoi. Moom xel bi moo wax loolu.
Mu ne xàmmee na leen.
Xàmmee na la ko, nee na bu taxawee mu wax ne bu taxawee bu ko gisee mu ne diw mii moom moo doon taal oto bi.
Ndax ñoom ci koñ bi lañ dëkk wala moom jotul leeral loolu?
Ki wax non, ñooñu dëkkuñu ci koñ bi, mais ki wax loolu ci koñ bi la dëkk, fii lay toog sax ci ñun. Moom gis na leen, ndax man dem koo dénkoon oto bi, nekk foo mën a nekk, dem koo dénkoon, nekk foo mën a nekk, dee ma jaaral ci oto bi nga koy xoolal. Mu nekk booy bu ma bëgg, chaque jour day dem ci oto bi di xool. Moom amul nelaw, moom dafa dem sa maanaam sax bokkuñu sax, mais dañoo dem ba ne kii rakku Pa Waly la quoi. Même fu mu tourné ñu ne rakku Pa Waly la quoi, parce que lu may defal la quoi. Loolu moo tax mu am résultat ci affaire boobu noonu quoi. Waaw, moo tax mu am affaire boobu.
Ndax bi nga xamante ni lakk bi am na, jot nga dem police porte plainte wala?
Dem naa police, def naa sama lépp, dégg nga, def na, jël naa sama wiise.
Kii mooy wise bi. Wise bi ñëw constaté oto bi. Lii mooy wise bi. Mu ngi nii. Kayit yi nga xam ne moom laa jënd oto bi. Kayit yooyu moo nekk nii. Kon ñi nekk TikTok di wax naan kii Pa Waly, Pa Waly ferrailleur la, lu muy wax du dëgg. Ñoom nañu xam lu ñuy wax. Lii mooy kayitu oto bi. Ki ma ko jaay, photocopie d'identité moo nekk nii. Kayitu oto bi ki nga xam ne moom lañ ko jaayee, moom moo nekk nii. Kon lii lu leer nañ la ci Sénégal. Lu leer nañ ci Sénégal. Waaw. Gis nga ko? Kayit baa ngi nii. Kon kuy naan Pa Waly moom la oto bi wala ferrailleur la, xam nga yow da nga soxor rek di wax quoi. Wala yow xamoo li ngay commentaire. Mais sa commentaire lan la? Nga yërëm Pa Waly, xam ne moom góorgóorlu na ba jënd na oto. Dégg nga? Mais boo ci commentaire, commentaire loo xam ne moom nga xam. Adduna yëpp ñu ngi wax, mais ñu xamul ñi dañuy noppi, bàyyi ñu xam ñi wax. Oto bi frigo la. Marque Volvo. Frigo la yi yëpp jën yi. Moom la demi frigo. Maanaam nekkul frigo yi mag yooyu quoi, mais demi frigo la. Moom la ñu lakk. Dégg nga? Ma am sama naqar. Voilà. Naqar boobu ma ci am nag, ah, bu dee mën naa jàll ci li nga xam ne moo ci tegu, après ma jàll ci li nga xam ne moo ci tegu.
D'accord, balaa ngaa jàll ci li ci tegu, oto bi nga ko doon xëy di ci liggéeyee, di ci daan sa doole, di ci gagné, waaw.
Ci gagné. Maanaam yor sama njaboot. Ndax assainissement lay liggéey. Am ci xam-xam, am naa ci 40 ans. Amul lu ma jaaxal ci assainissement. Mais dem naa nag, maanaam assainissement ba dafa am ay gas. Xam assainissement da ngay gas. Te amatuma doole boobu. Ma ne léegi kon xaaral ma jënd lu gën a woyof, ma koy dawal di dem di daan ci doole, di dem di ko di ci dimbale sama njaboot. Oto bi fu mu toll nii, li ma ko jëndee, jënd naa ko lu mat 3 millions yoo xamante ni am na lu ci tegal sax. Waaw, waaw, yu teg. Ab néew doole bu génnee 3 millions am fu mu ko teg, mu jékki-jékki 3 millions yu seey, kooku benn affaire la.
Boo xëyoon gagné ci ñaata pour dundal sa njaboot?
Bu ma xëyee, des fois dinaa ci am 20 000 wala ma am ci 30 000 sans départ rek. Ndax buñ ma luyee woon fii yóbbu ma Casamance, mën naa ne mën naa ci gagné 100 000. Waaw, buñ ma luyee woon nee ma Guinée, mën naa ci gagné lu ëpp 100 000. Loolu yëpp nag seey na. Waaw.
Nga jëndee ko 3 millions yoo xamante ni teg na, yenn saa yi nga gagné 30 000, yenn saa yi nga gagné 20 000 ngir dundal sa njaboot. Tey nga xëy ñëw fekk ñu lakk sa alal boobu, naka nga ko dundee?
Naka laa ko dundee? Lu dul man, comme man Yàlla moo ma ko joxoon, te góorgóor rek moo ma taxoon ma jënd ko. Comme Yàlla moo ma ko joxoon, man dama jël lépp rek ma bàyyi ci loxo Yàlla. Après nag, comme dem naa ci yoon, maanaam yoon dem def gëstum quoi, man mënuma ci lenn quoi, lu dul yoon dem def gëstum. Waaw, na yoon dem gëstum rek ci problème oto bi. Waaw.
Ndax dafa am ñoo joteel wala dafa am koo amal problème koo xamante ni mën na jëf jëf ju ñaaw di ni mel?
Non, man jotuma kenn, ndax man koñ bi fii yëpp, jamono yi may dem ba gars yi di ma interroger fee pont Yoff, boo ñëwoon fii da ngay naan mbëru lamb mooy dem di bëre ji. Waa koñ bi dañ ma bëgg di ma jàppale, koñ bi yëpp laa wax, ñoom ñëpp dañ maa bëgg di ma jàppale. Kon mënumaa ne am nag ni problème, parce que damay def théâtre, damay nekk ci TikTok. Man ab sëriñ laa, man maa ki nga xam ne moo waxoon ne man damay rey ginaar gi dekkal ko. Sama papa moo doon rey ginaar pour dekkal ko. Man léegi xam-xam boobu yàggul dugg si man. Sama papa moo ne bu ma dee bala may am 5 at dinaa la sarte xam-xam bi ma yoroon. Sarte na ma ko nag. Xam naa li may wax ci reyu ginaar gi dekkal ko, ndax sama papa moom nga jàngal te dama ànd ak moom. Ci loolu moo nekkoon li nga xam ne moom la paa bi doon liggéey. Man nag assainissement la doon def, mais paa bi rey ginaar dekkal ko, wala mu taxaw ci biir mbooloo di wàcce marchandise, di wàcce marchandise, di wàcce marchandise ba marchandise bi dem ci kaw te kenn du xam marchandise fu mu jógee. Kon xam nga loolu xam-xam la, xam-xamu paa bi la. Paa bi sarse na ma ko. Ci laa bëggoon Sénégal, maanaam ma rey ginaar dekkal ko, mais damay dem ba tayal. Jàpp naa ko ñaari yoon ba ñetti yoon loo xamante ni sama xol mooy métti, ndax des fois nit ñi di la woo di la wax yoo xamante naka su noonu. Ay guddi 3 heures de matin, 4 heures de matin, nit ñi di ma woo, di ma dépassé, di wax.
La ko sudul noonu maanaam.
Waaw, liñ may wax maanaam des fois nit woo ma: non, da ngay soob, ginaar doo ko rey. Waaw, mais Alaaji Bekay mi introsé mbiru lamb yi, ku Bekay Mbay xam na kan mooy Baye Ginaar. Mos naa am benn un jour, xam nga Baye Ginaar boobu dafa magat, mu laajte ne am na koo xam ne borom kéemaan la woon, ñun di koy wax Baye Ginaar, ak ki ñu doon wax Baye Njaaxum, ñooñ gistuñ leen. Moo tax bi sam paa bi génnee àdduna, man damaa génn ci TikTok bi tagge ko ko moom.
Man Alaaji Bekkaay, nit ku baax nga, ndax vraiment boo demee fàttali ko Baye Ginaar, nit ku baax nga. Ma tagge ko tagg waa Sénégal yëpp. Baye Ginaar génn na àdduna, mais maay doomam, maa fi des fu mu toll nii, maa des ci xam-xam bi. Buggoon koo woon Sénégal, ñu xam ne kii mooy doomu Baye Ginaar, moo waroon wone xam-xamu Baye Ginaar. Mais sant yi damay dem ba tayal ci ñin ñi, ndax Sénégal fu mu toll nii kenn xamutul Sénégal fan lay jëm, kenn xamul Sénégal fan lay jëm, parce que nit ñi ñoo nekkul nit ñoo xam ne direct nañu. Da nga gis koo xam damay woo téléphone de fa 4 heures de matin, mu woo ma téléphone, ma décroché, déglu dégg di ko déglu, du wax dara. Wala kenn woo ma, xam ne man la woo de, woo na ma pare, nee ma non, man damaa juum, yee ma, yee na ma quoi. Ma ne ko magum jëm nga may yee ci ay téléphone yooyu yëpp ñuy def noonu, mën naa ko faj. Mais man Baye Fall laa, waa kër Cheikh Ibrahima Fall lañ, ñun duñu gaaw topp nit, ndax waa kër Cheikh Ibrahima Fall, Baye Fall mbalit la quoi, nit ñi dinañ ko sànni lu bari, mais lépp lañ mën a faj nag. Barkeb Cheikh Ibra Fall, lépp lañ mën faj, mais duñ dañu am suñu xol muñ, maanaam muñ.
D'accord. Tey Baye Ginaar, ñu daal di lay yàqal sa alal, tey nga yor sa njaboot boo xamante ne njaboot bu sew la aussi, ndax am nga yaakaar ci fenn foo xam ne mën nga fay jëlee lenn loo xam ne mën nga fay suturloo ak sa njaboot, wala yaakaar amag?
Fu mu toll nii, oto bi laa yaakaaroon, ndax assainissement laay liggéey, te nee naa ne man assainissement fu mu toll nii gas la, te amatuma doole pour gas, moo tax ma jënd oto bi. Kon fu mu toll nii amatuma yaakaar fenn laa war a mën a dem liggéey pour am, ndax boo ma jëloon tey ne dem gasal ma, boo mu fekkee fu may gas sax da nga naan mais waa ji lan lay def nii? Au lieu ma taxaw, damay sukk, ndax ama doole, damay sukk pour gas, mën a utiliser loolu ba mën a dem. Noonu lay gasee fu mu toll nii. Te jamono yu njëkk man dama doon taxaw di gas, di gas, di gas, di gas pax yoo xam ne ay pax yu xóot la, di liggéey assainissement bi. Mais temps ni bu may liggéey assainissement bi damay sukk, mëntuma ko.
D'accord. Gannaaw bi ñu lakkee sa li nga xamante ni moo di sa oto bi, yàqal la sa liggéey, mais carré la aussi ci sa côté xaalis bi nga doon xam ne yaa ngi ko doon am di dundal sa njaboot, dafa am leneen lu garaaw loo xamante ni dafa xew ci bi ñu lakkee oto bi ba ca guddi ga. Ndax mën nga ñu ñëwalaatal foofu tuuti rek ci biir?
Voilà, boo ma laajee loolu man dina ci kontaan, ndax lii nii la ko xamee. Oto bi dafa lakk comme dem ci guddi, comme dem ci guddi, xam nga tey la, comme dem ci guddi ñu yeewoo tey, ma ñëw buñ ko lakkee fajar bi laa ñëw, damaa liggéey woon ci guddi gi. Bi ma ñëwee fajar bi, benn waay moo ma ne oto bi de sapeur moo ko doon fay. Man ah, sapeur lu muy fay de, xanaa dafa takk. Mu ne ma dafa takk. Ma dem ci oto bi, ma fekk mu jeex takk. Xam nga, ma dem, ma delluwaat sama kër, comme damaa liggéey woon, ma dem teddi nelaw. Ni ko bi ma teddee nelaw, gaa yaa ngi ñëw di sàcc pièces yi, di ko sàcc, di ko sàcc. Ba ma yeew presque yan laa yeew, 4 heures laa yeew, ma dem ci oto bi, gis oto bi bagage yëpp xaw a jeex. Man sama oto jënd naa ko xaalis bu bari, comme gaa yaa ngi koy sàcc. Léegi bàyyil guddi tey jii ma garder ko, su ma ko garder bu bot setee ma jaay ko ferrailleur. Léegi ci guddi jot ma dem, ma jël sama bagage, jël samay baraade ak sama kaas, ma dem foofu tegu toog ci oto bi noonu di ko garder. Bu ma koy garder, comme waa koñ bi rek man dañ maa bëgg. Booy fekk moo paawaale looy def fii, man leen ah, man de sama oto bi la gars yi di bëgg a sàcc nii quoi, te man comme dem koo bëgg a jaay suba ferrailleur, kon moo tax mu bëgg ko. Booy nee ma duñ la bàyyi fii yow kese. Booy yëpp ñëw ñuy garder oto bi guddi gi, ñu garder oto bi guddi, garder oto boobu fajar. Fajar rek benn kalandoo jóge fee rek saaraan ñëw dugg ci biir booy, damm ñu booy yu bari, damm na leen. Instant yi fu mu toll nii ay problème set woo maa res ñooñu, te sama yàqul naa sama bagage, te ñoom seen mbokk yi maanaam seen am-am tolluwul noonu. Mais comme man la ñu nekkoon, ngor la, affaire ngor la, man foofu ma jaay affaire ngor taxaw leen. Yoon lu mu ci def, bu dee mën naa jot sama xaalis ma jot, fekkee mënu maa jot sama xaalis ma def ko ca Serigne Touba tax.
D'accord. Ñaata nit la ci borom kalandoo bi damm, mbaa bëriwul?
Ñaari nit la yàq seen bi, ñeneen ñi moom da leen a xoos, ñooñu demul sax quoi. Mais ñaari nit yi nga xamante ne damm ne kii toj na gémmiñ bi, damm na boñ yi, toj na dene bi, ah kii damm na tànk bi. Ñaar ñooñu ñoo ci am problème, ñooñu laa seere woon set woo waaw.
Ana ñu ñoom, mbaa génn nañ, seen situation naka la demee jamono ji?
Instant yi nii fu mu toll nii génn nañu, ñu ngi seen kër. Mais li nga xam ne fere naa ko, am na leneen loo xam ne mu ngi des foofu, ay carte d'identité ñoo ko am, ñoo ko garanti foofu, moom set woo waaw. Fere bi nga xam ne def na foofu, fere boobu bokkul ak li nga xamante ñoom la ñu war a fajoo, di pajoo ba xam ne 40 jours lay doon wala nangam jours. Yooyu yëpp dafa war, te lépp ci sama kaw la war, te man yàqulu naa. Dégg nga, may ñaan adduna bi, li may ñaan adduna bi mooy ñiy wax paawaale moom la oto bi ferrailleur la. Sama koñ laa nekk fii, jàkkaarloog sama kër di wax, waa koñ bi yëpp ñu ngi may témoin di xam li may wax. Sama oto maa ko moom, Mais waaw.
Sa oto yaa ko moom. Gannaaw ñetti nit, maanaam ñi nga xamante ni clando bi ñëw na fekk leen fiñ tëdd, mu saaraan jaar ci seen kaw, ana borom oto bi? Ndax yoon jàpp na ko wala ba tey gi jàpp ko?
Oto bi yoon jàpp na ko, am na fa 2 jours. Tey lañ ko doog a defeere. Foofu laa jóge nii. Defeere nañ ko. Ku bëgg a xam lu ko leer, boo demee police laajte kalando bu saaraan fii ci pont bi nii, balaa ngay yéeg pont bi pour dem Parcelle, dinañ la ko expliquer, wax la waa ji nu mu tudd ak lépp. Waaw, defeere.
Sànq, d'accord, sànq ci biir waxtaan aussi, waa ji gannaaw ba mu defee ñaawteef boobu aussi ba pare, dafa yoroon li nga xamante ni moo di paaka. Mbir yooyu aussi naka la demee?
Mbir yi nu mu demee, bi waa ji ñëwee ba saaraan ci kaw booy yi, ki nga xam ne moom la tànk bi damu, oto bi yéeg ci kawam. Keneen ki nga xamante ni moom la boñ yi damu, den bi, parce que oto bi dafa yéeg ci kawam, den bi yàqu. Léegi bi waa ji demee noonu, waa ji ki nga xam ne la yéeg ci tànk bi, waa ji ne ma: "Pa Waly, jàppale leen ma kii, ne wax leen ko mu arrière." Léegi maa ma ne ko: "Saa waay, arrièreal, rey nga nit, arrièreal." Waa ji arrière ba wàcc tànk waa ji. Léegi bu mu arrière wàcc tànk, ma ne ko: "Waa ji, wàccal yow, rey nga nit." Waa ji gis nga mu wàccee rek, paaka la génnee, paaka la génnee. Paaka bi bu mu ko génnee, man jël naa paaka bi. Fu mu toll nii, man dama koy wax àdduna yëpp da xam, paaka jël naa ko, mais xaw ma nan laa def sax ba nangu paaka bi ci waa ji. Bi ma nangoo paaka bi ci waa ji, jàppale waa ji ci sama benn loxo, waa ji rëcc ma dugg ci biir cité bi. Ay tànk neen laay dawee di topp waa ji. Waa ji ne mes ci biir cité bi, bàyyi fa oto ba, fa la bàyyi oto ba. Léegi ndikete waa ji dem na changé yeneen yére ba pare dem police. Waa police ñëw. Après waa police ñëwee, ñu xool affaire yi, ñu jël ko dugal ko ci biir oto bi ak ndaw si mu àndaloon, ñu yóbbu ko police. Instant yi nii, tey jii lañ ko defeere, tey lañ ko defeere, waaw, voilà.
D'accord, Pa Waly, sa bëgg-bëgg exactement jamono yi lan la?
Man li ma bëgg de, man li ma bëgg, bu dee ndimbal am na Sénégal, te xam nañ Pa Waly ñàkk na, ñàkk xaalisam, ay nitam laal nañ leen ci oto, oto saaraan seen kaw. Pa Waly yor loolu lépp moom kese. Ah, léegi ku ci xamante ne nag maanaam yow julit nga, am julit sax, maanaam ñu ko war a dimbale nit rek, nitu Yàlla nga daal. Maanaam du ma ne yow julit nga, mais ku war a dimbale nit, yaa xam chrétien nga, yaa xam loo mën a doon, mais mën nga jàpp ne dimbalal nit kii pour mu mën a am nu mu def ak ay njabootam ak ay nitam. Ndax koñ bii nga xam ne laa dëkk nii, suñ la nee Pa Waly amul dara, mais li may ñàkk fii par jour day mat 25 000 wala 30 000, parce que nit ñi ñoo ma bëgg, te il faut sama li may am ma koy def ci ñoom. Dégg nga? Mais saa yi fu mu toll nii mënut maa def dara, ndax li ma dal la quoi, problème yu bari yi xam ne mu ngi nii, maa ngi nii. Boo déggee ni may waxee, sama baat bi moo dee, ndax kenn ku nekk dina ma woo laajte ma comme nii mu demee nii. Ci li may mën a wax rek mooy man dama doon lii, maanaam dama doon lekk, maanaam bu ma xëyee pour ndekki, mbuur lii ba laay jël def ci foie ak mayonnaise, jënd café. Tey jënd ma mbuuru liibar, mbuuru bu ndaw laa jënd bu 10 dërëm, ma def ci mayonnaise, jënd ma sax café. Yéen da ngeen ma fekk may lekk mbuuru mu noonu. Après noonu la demee. Léegi maanaam sama njaboot, dama doon xëy ma am waay 7000 wala 8000.
Pour lu ñu añee.
Waaw, pour lu ñu añee.
Lu ñu reeree.
Mais instant yi nii fu mu toll nii añuñu de, yóbbu joxuma leen dara loo xamante ni ñoom ñu ngi koy lekk fu mu toll nii. Ñu ngi may woo léegi di ma bippee, ndax yoruñu crédit. Man maa yor crédit di leen woo, ñu ngi may bippee, ñu ngi may bippee. Suñ ma bippee, xam naa ne ñu ngi may bippee, waaye ah, poos yi yemul daal, Yàlla rek xam daal.
Massa Pa Waly, affaire yi metti na. Tey nga nekkoon boroom kër, di xëy di jox say njaboot, tey nga xëy sa njaboot naruñu añ, ñaruñu reer, te ndekki aussi waxaale wuñu ko, ci kilifa boo xam ne da nga yoroon sa oto di ci daan sa doole, ñu ñëw rek lakk ko si ginnaawam. Kilifa gi, lan ngay jooy?
Man li may jooy mooy luy sama naqar man mooy sama njaboot bi ma bàyyi sama ginnaaw te joxuma leen lu ñu lekk, ñu may bippee di mu bépp te mënu ma leen jël, ndax bu ma leen jëlee dama leen wax ne dem leen am waay naa leen nangam, mais mënu ma leen wax ne am waay naa leen nangam. Fu mu toll nii moo tax mënu ma leen jël, ñu ngi may bippee. Fu mu toll nii naka laa mën a def? Lu may mën def? Mais wax sama amoo solution, ndax li sama solution mooy sama oto. Jël nañu ko, lakk nañ ko, yërëm mañ ma ci, lakk nañ ko, ñekk fekk nañu samay nit, oto saaraan seen biir kër, seen kaw. May dem setewoo jëlaat sama xaalis dugal leen ko ci ñoom, ndax xam nga setewoo nu mu seere. Léegi kan kay fu ma toogee fu mu toll nii, man su ma jooyul naka lay def? Wala ma jooy, il faut ma jooy, manuma ñàkk a jooy, mais damay tàggu naal. Man daal, man maa ngi ñaan ci ñi nga xamante ni man bëgg naa leen, ñu nekk sama xol, ci nekk sama xol bu baax a baax baax, muy Waly Seck. Man dañ may wax Pa Waly, muy Waly Seck, man bëgg naa ko bu baax a baax.
Bougane Gueye Dany man bëgg naa ko bu baax a baax a baax. Adama Faye dama ànd ak moom ni nga gis politicien la. Adama Faye politique yi basé ma kii laa njëkk a àndal, Badara Kebe. Ma bàyyi ko Badara Kebe, jël ci Madiop moo nekk maire bi nii. Ma jëlee ci Madiop. Madiop fi mu ne xam nga man borom njaboot laa, damay daw xaalis kii pour li ma dew sama njaboot. Madiop joxuma xaalis. Ma jël ci Adama Faye noonu ngay gis noonu, nit ku baax la, rakku madame Faye Sall. Barki Cheikh Rafal, bu yëgoon lii, bu yëgoon lii dina ma fekk fii. Ba bu yëgoon dina ma fekk fii quoi. Bilaay walaay, Adama Faye bu ma yëgoon dina ma fekk fii, waaw.
Tey ku la bëgg a jàppale, nan lay def ak fan lay jaar?
Man ku ma bëgg a jàppale, sama numéro mu ngi ci TikTok bi. Benn numéro rek laa yor. Sama numéro 78 la, 015 48 41. Loolu mooy sama numéro. Ama ñaari numéro, beneen numéro boo fa gis du sama numéro. Loolu mooy sama numéro, 78 015 48 41. Loolu mooy sama numéro.
Lan nga gën a bëgg ñu jàppale la ko ci côté ñu wutal la beneen oto boo yor, wala ci côté ñu wutal la beneen liggéey boo xam ne di nga ci mën a jëfandikoo gu?
Waaw, xam nga nit bu lay dimbale, mënoo ko taxaw ne ko yow da nga may jëndal oto, mënoo koo ne da nga may teg fii. Moom moo am ndimbalam rek, am lu mu la yéene ne ah baawal li yéen naa la lii, bal ma defal la lii, man ma sante ko loolu. Waaw, mais mënu maa wax kenn defal ma lii ndax bu boobu sama bëgg ci ban côté la assainissement lay liggéey. Su ma sañoon assainissement Sénégal bi ñu jox ma ko ndax am naa ci xam-xam. Dégg nga wax ji, mënuma am nga amatuma doole, mais am naa assainissement Sénégal xam-xam boo xam ne nii man mën naa taxaw ma ne man maay seer assainissement Sénégal te benn ndox du génne. Kooku man maa ko liggéeyal sama bopp, jàng ko ci doole, jàng ma ko ci kayit. Assainissement Sénégal dara dootul génne. Bu dee am nañu gouvernement bi mën na maa jox liggéey boobu, kon loolu mën na maa dimbale. Bu dee gouvernement bi mënu maa jox liggéey boobu, képp koo xam ne mën nga maa dimbale nga jëndal ma oto camion comme bi ma yoroon, ah baax na. Bu dee kalandoo nga ma yéene, baax na. Bu dee da nga maa yéene ma am ci beneen liggéey boo xam ne dem naa ko, baax na. Man bañu ma leen fu mu toll nii, waaye liggéey rek laa gëm, gëm mu affaire caaxaan yooyu, waaw.
Jërëjëf Pa Waly, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kajo mujj bi mooy du sant waa Sénégal. Am na ci ñoo xamante ni ñu ngi wax ci man lu baax, am na ci ñoo xamante ni wax ñu ci lu man lu baax, ñooñu man lijjantiwuma leen sax quoi, ndax wax ñu ci lu man lu baax. Mais ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci TikTok bi di commentaire di naan dañuy def cagnotte ngir Pa Waly, nañ taxaw ci lu ñu taxaw noonu rek ngir dañoo jóg ngir dimbale ma, nañ ci taxaw. Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax baax ñi taxaw ci ngir man, maa ngi leen taxaw di leen sant yéen ñi nga xamante ni yéenay waa télé Wassare ñëw fii bëgg Pa Waly ba tax ngeen ñëw dimbale Pa Waly jël ko ngir àdduna bi yëpp mën koo gis. Wax dëgg si Yàlla maa ngi leen ñaanal it te du mu leen bàyyee noonu, ndax man ab sëriñ laa, damay liggéey ci wàllu sëriñ. Kon télé Wassare ci kaw lay dem, ci kaw lay dem. Te man Pa Waly maa ko wax, barke Cheikh Ibrahima Fall, li may wax nii buñ demee ren ak déwén di ngeen delluwaat fii ne Pa Waly waxat na ko. Képp ku nekk ci biir télé Wassare nag, man dinaa la defal ñaanu xaas, ndax rey ginaar gi dekkal ko rek taal nit la. Te bu ma reyee ginaar gi dekkal ko, balaa may taal kenn, télé Wassare laa njëkk a taal ci Sénégal, barke Cheikh Rafal. Billaay walaay.
Boo jëlee décision rey ginaar gi rek, ñun incha Allah dinañu ñëw fekkee mbir mi.
Voilà, yéen Dama bëggoon sax askan bi bu may rey ginaar gi, waaye ginaar gi nag xam nga dafa am benn mbir bu ci nekk.
sa askan bi mën ci.
Ñoom affaire boobu rawxaan la, mën nañu ne Sandiara nga koy defee, wala Colobane nga koy defee, wala Thiès nga koy defee, wala Casamance nga koy defee. Xam nga moom rawxaan yi ñoo koy wax daal.
Bu boobaa ñun moto lañu yor, incha Allah dinañ la gunge si lépp lu mu mën a.
Gunge ma daal lépp waa Sénégal. Dama doon ne bu may rey ginaar gi damaa bokk mu nekk en face télé yëpp, ñëpp ñëw jàpp ko. Sénégal ku mënul ñëw di ko xool sa télé, xam ne Pa Waly mu ngi nii ren na ginaar gi, togg nañ ko ba mu ñor, def nañ ci doore, def nañ ci pomme de terre, def nañ ci lépp ba mu mat, ñu wut ay mbuur lekk ko jëriñu ko, ñu dajale yax yi ñu jox ma ko. Ma ne ko ginaar kees mu ne keek maa ko wax te du ma ci dellu gannaaw, sama papa moo ko doon def.
Boo koy def incha Allah dinañu teew.
Voilà, mu ngi noonu, waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di wasaare. Nii lañ leen ko waxee woon, tey ñu nekkoon file ci Grand Yoff, cité millionnaire, seet ci ki nga xamante ni moo di Pa Waly. Yaakaar naa ne ku seetaan vidéo bi rek ngay borom kër, sa yaram war naa daw ci li nga xamante ni moom moo ko dal. Ci ay kàddoom rek, mu nekkoon koo xamante ni otoom la yoroon li ci daan dooleem, am ñoo xam ne ñëw nañ ci ginnaawam daal di taal oto bi. Ñooñu nag.
Kenn gisu leen, kenn xamu leen aussi, yoon tegagu leen loxo. Waaye moom aussi mu nekkoon koo xam ne ci loolu lay suturloo, bu xëyee am 20 000 wala 30 000, yónnee ko njabootam, ñu daal di ci togg añ. Jamono yi ñu toog nag fi mu nekk nii ñuy waxee ak yow, njaboot ji ndekkiwuñu, añ waxaale wuñu ko, reer tamit ci Yàlla rek la des ak yéen ñi nga xam ne yéen a koy seetaan. Kon am nañu yaakaar bu baax a baax a baax ci yéen ngeen jàppale Pa Waly, xeebuñu dara nag. Bu dee nit dafa war a dem ci bitig bi jënd fa ñetti saaku ceeb wala mu jënd fa ay ndugg dem indil Pa Waly, bëgg nañ wala mu wéef ko aussi muy yónnee li nga xamante ne moo di njaboot ji nga xam ne moom la bàyyi ci ginnaawam. Aussi loolu tamit bëgg nañ ko, waaye koo xamante ni tamit mën na ko jàppale ci oto boo xamante ne ni dina ko mën di dawal, ndax Olof Njaay li muy wax rek, may nit ki chaque jour jën nga jàngal ko ni ñuy nappee moom moo ko gën. Kon ñu leen di wax rek, képp koo xam ne mën na ko jàppale ci oto ak wala lenn loo xamante ni mën na ci jàpp di ci am tuus rek, tuut loo xam ne dina ci mën di yónnee njabootam. Ñu siy woo ki nga xam ne moo di Waly aussi, di doomu coon ji ak jaaga séeri soxna ay dara, comme moom aussi Pa Waly la tuddee boppam te bëgg na ko. Li mu wax aussi daw na yaram, bu amul lu mu lekkal jox njabootam pour ñu lekk sax, li mu leen di taalal mooy son Waly Seck. Kon loolu aussi noonu na loo xamante ni lu daw yaram la. Kon askan bi yëpp nañu ko booloo jàppale te Yàlla rek tax, jàppale ko aussi ngir mu am ci lenn loo xamante ni dina ci jàpp. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di ko jaajëfal moom Pa Waly, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi. Jaajëf.